Général bu gouverneur bu Pikine, suite ak yenn kàddu yu mu déggoon ci Siteu, ginnaaw ba mu jëlee benn bi gisee benn vidéo, ñu gis ci mu def ci photo ak photo ministre de l'intérieur si di ci wax ay kàddu yoo xamante ni moom jàpp ne daal nekkul kàddu yu ànd ak warma ak autorité bi. Sa Jàngat ci loolu.
Waaw. Daseeg ko xamadi, dañu ne boo ab yar moom feeg dajewoo ku réew, maanaam boo dajee ku réew da ngay xam ne bañ lay yar lii a taxoon. Waaye buñ la xamalee ba nga xam, boo dajee ku xamadi ci ngay xam ne lii a taxoon. Maanaam tey wan na ko xamade mooy ñàkk a xam moo tax ñu ne teel rek nga jóg di wax commencé naan nangam la yow, alors que lépp ci yow lay nekk. Même ci côté bii yaa fa ngay dugal Modou Bousso Dieng wala dafa am nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne maanaam dëkk bi daal dañoo koo bëgg a def dëkkum nappante. Musicien bi di jaay ne damay napp kii, sëriñ bi di napp, politiciens yi di nappe wala nangam, te alors que dafa am benn affaire boo xam ne bi ngeen fii nekk ak seen doole ngeen dajaloo, muy musicien bi nga xam ne tey yorlu woon taxawaayu di dundu gis fekk luy du yoon, parce que bu ñuy wax borom xam-xam, loolu li yonent bi wax ñëpp mën nañ cee dugg. Bi muy wax afdalu jihaadi, maanaam ci borom xam-xam, mu ne kalimatul xaq inda sultaani jaahili, nga yëkkati ko mën koo teg ci nguur gu jubadi. Ñoom yi fi nit ñi doon def mo, parce que tant que yow yaa ngi ciy gis sa bopp rek, soo soxlaa làmb ñu nangam mobiliser la, wala ci politique ñu ñëw taxaw la nga bàkku rek, affaire yooyu yow boo ci gis sa bopp rek ok, alors que yow ñiy topp sa ginnaaw ñëpp génnuñ ci, yaa ngi ciy génn mais génnuñ ci. Loolu nag ku nekk daf ko war a taxaw, pas nit ñi da nga leen di wax pour ne dañ leen di bàyyi bu ñu leen teree na làmb ji di am, alors que bu làmb ji dee indi, ma ne Daouda, luy naanub yuur bu jubeeg doq faxas ko day jot.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi. Gis nga fii mënuñ fee napp kenn, que ça soit muy kiy jóg di xëlëf xëlëf naan day daanub jël naan nangam na.
Dëgg la.
Gis nga fii Pastef, ñi ko composé xam nga nan la? Mooy li ma wax sànq, la gën fépp moo daje Pastef. Loolooy dooley Pastef. Ñi gën ci làmb ji, gën ci tariixa yi, gën ca ibaadu yi, gën ca chrétien ya, gën ca bois sacré bi. Dama ne la ñoo daje ba pare te ñoo ëpp fit. Yow ko Macky Sall taxaw ak i menace am, yenn mbër yi doon défendre kii amuñ combat. Est-ce que situation boobu lañ toll? Maanaam boo daan ànd koo xam da ngaa ànd ak Sonko, dootoo amati combat.
Waaw.
Fi la doon nekk sëriñ boo xam ne àndoog Macky Sall mu ne la duma la compal. Ah, sëñ Mansour Sy Djamil de wax nañu ko, Macky Sall dane ko duma la compal, mu ne ko tibb Yàllaa ma gënal sa comp, ak yeneen ak yeneen. Nit ñi kooku la ñu jàkkaar lool. Bis ñëw ay Xaarim Samb ne président wa daa war di rey, Macky Sall di jëfe loolu, ñuy rey mu ne pat. Lu ñu gën a rey teewul boobu lañ gën a takk suñu fit. Patriote yaa ngi fépp, muy ay préfet yoo xam ne egsi wuñu woon parce que dañ leen a yóbbu woon au frigo, jël ay nit yoo xam ne xamuñu liñ xam, jiital leen ñuy def ay dégâts rek. Tey da ngay dem keroog li ñu doon wax bi ñu nekkee école police bi lacrymogène yi tàkkee, loo gis bi ñuy simuler. Xam nga keroog maa ngi koy tooñ muy niru affaire tooñaan nit ñi. Mais damay observer. Ma ne la Daouda, man tafu moom musuwaar.
Dëgg la.
Yow ak sa mbokki journaliste privé bi, gisuma kenn ku taf musuwaar. Yéen a ngi koy nooyi nice. PM a ngi koy nooyi.
Waaw, tàmm.
Alkaati yaa ngi koy nooyi. Ñu ko nooyi wut keroog am na ñu nooyi wut.
Waaw, ministre de l'intérieur na.
Ministre de l'intérieur tàmm ko parce que tribunal lu koy fekke. Journaliste RTS sama jigéen bi aram mënu koo dékku parce que tàmm ko.
Waaw. Dëgg la, ndeysaan.
Ah, yow ñooñu nga gis, yow ñooñu nga taxaw nii nga di leen menacer quoi, parce que yow daal nee nga ab kii nga quoi, ay ree da lay jàpp. Waa ji ma woolu woon naan ma nangam, ma ne ko fan dem fekk ko fa, waaye ñëwut de. Xam nga keroog lu tax ma dem keroog ci affaire Doudou Wade bi?
Waaw.
La veille.
Waaw.
Daa am ku ma tëkku ne ma nangam fu ma la kii, ma ne ko da nga dem ci yëfi Doudou Wade yi suba lay xew, mu ne ma waa su ma la fa gisee, ma ne ko ay ca.
Ah, kon moom nga doon xaar foofu noonu.
Waaw.
C'est ma gis naa fa.
Déggoo ma ne ko man aw ma sens interdit fenn fii.
Est-ce que.
Am na keroog sama xarit boo xam ne sama xarit la sax, bi mu ma woo ne ma daal bu sañoon ñu waxtaan, donte xët-xët la, mais après bi mu ma nee rendez-vous dama ko fekk fii restaurant Le Gal, xam nga ko.
Déedéet, du ma fa dem de.
Bi may dem maa ngi ak sama arme, mais damaa dem xam ne.
Arme
la ma doon la ma doon xam. Bi ma demee xam ne kii ku baax la, jot la indi, dañoo waxtaan. Non naa man gis nga. Daaw non, dama lay wax ne la man Dama ne la ci àdduna fii Sénégal awma fenn sens interdit.
Saa yow da nga da nga pare de. Laa ilaaha illallaah.
Sens interdit.
Barki démb dafa am benn Barki démb dafa am dëkk bu ñu ma limaale ne dañ ma faa déclarer persona non grata.
Kon defente moo yóbboon ca
Bi ñu fay romb damaa taxaw wàcc def samay aajo doogu continuer.
Saa yow sa bakkan bi xanaa bëggoo ko?
Bëgg sama bakkan bee tax may def loolu. Est-ce que làqatu boo làqatu woon sax, gis nga bi Macky Sall di nekk di tëjee ka nangam. Ca jamonoy Karim ja laa la wax de.
Waaw.
Ay 2015 jàpp 2014 côté yooyu. Fi ma dëkk, xam nga lu ma ko tax a xam?
Xam.
Procès Karim Wade laa ñëw lundi.
Waaw.
Alarba, mercredi ma joxe avance. Falaa dëkk ba nii. Li coow li di bari yépp, maa ngi dëkk ci ron tànki Macky Sall. Bis jot na, Ablaye bu nekk jàll te nekk big guuf léegi.
Waaw.
Ablaye bokk na ci ñi ma woo ne ma tey bul fanaan sa kër.
Waaw.
Am beneen haut gradé bu ma ko wax. Damaa nar a fa bu bay dem ba mu yàgg, sama xarit bi ma nekkoon Colobane nangam. Keere. Ma jékki-jékki ne ko lii daal c'est pas ceddo. Mu ne ma, ma ne ko sama kër laay fanaan. Mu ne ma yow na, ma ne ko fa laay fanaan. Boo doon daw sax ca lañ lay jàpp. Ma ñëw ba sama kër, ci suuf laa fekk oto bi, voiture banalisée bi taxaw di ma xaar. Ma romb leen ba nii, ne leen nii bañ xam ne gis naa leen wala nag, ma dugg ci parking souterrain bi. Gaare la may gaare. Pare yéeg tiim leen. Taal sama téléphone nag, yenn saa yi ma ne ko nii pour di wan ne maa ngi filmer. Ñu teg ci quelques laal li ñoom dem. Daaw de man nit bu ma bëggee rey na ma rey, ma jaamoo ko Yàlla. Koo yàq àdduna mu yàq sa laaxira. Foo xam ne daal Yàllaa nga fa, ragaluma fa. Barki démb nit dama ko wax, ma ne ko sama àdduna depuis 2006 ak nëgën yi course ba laay gàmmoo. Mooy bu ma demut course ba, maa ngi sama néeg jàkkaarloog moom. Benn rare benn jamono sax lañ ma fa gis, mooy bu parce que boobu xaw naa siiw nii, parce que xam-xam laay wuti. Maa gàmmu gii di ñëw. Ku ma dëgg course ba.
Nee ma massa.
Nee ma massa.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga dafa am ñoo xam ne ci réew mi dama naan ñi ma gën a démocrate ci réew mi bëriwuñu. Man saa wolof laa ñu ne ma naan, ma ne kenn ki Ablaye Wade la, kii Sidi Lamine la, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ki ci des Ablaye Wade la, Yàlla na fi gën a gudd fan te wér. Ma ne leen ki ci des xam nga kan la?
Kan la?
Sëñ Modou Kara la. C'est un noble.
Noo leen ni.
Song ko, waaye moom bu waree song moom day song dara songe, mais bañut ko ko song. Ma ne leen beneen bi mu ne ma ne sëñ Moustapha Sy Al Maktoum. Waxuma taalibeem wala keneen wala, mais moom en personne. Ak a yaatu ginnaaw moom de mën na laa bàyyi ngay dóor saaga tiflil xaaxtandikul, waaye moom daal Am na nu mu tuddati, université du Ramadan mbaa kër jëmb wala sax bisu gàmm gi ak ca ëllëg sa.
Bés bu la jekkoo.
Maanaam dalay bàyyi ba ngeen mat, boo ko tooñee dalay bàyyi ba ngeen mat 100 mu boole duma. Nit ñi nañ bàyyi seen nappante gi. Yow ku bañ ba ne la ceddo la te gënoo koo dégg diine.
Waa ceddo bi démb.
Gënoo koo dégg diine.
Waa démb lu tax
Gënoo koo xam histoire. Dama lay waxal rek.
Waaw, Waaw, waxta bi jeex na sax.
Gënoo koo xam histoire. Boo ñëwoon tey ci fa ngay wax ne nangam la ma la ca mën a wax sax bootu yow xamoo ko.
Waa démb la ma tax yóbboo fii Ndakaar ci xaw ma ca màggal ka may naa ci de.
Ah.
Ah.
Feeling Dakar ba ma leen invité ak léegi. Ndax luñ teg sama loxo wala ma bokk ci ñañ ko teg seen loxo.
Waaw.
Wax dong laa man, du ma leen diri.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu daal moom am na. Bi ma kii it wax naa leen ko. Ma wax ko Bamba au lieu moom mu wax ko ci kaw ak yooyu, moom moo ci mujj a jot. Waaye waxoon naa ko kilifa yi ba tax ñu dalaloon sëtu maam Thierno fii.
Macha Allah.
Ñu gàmm suñu gàmmu màggal gi di dem démb. Démb lu am solo am na fa. Tamit nga may ma rek ma sant Omar.